Naam, tey bu ñu yëgee information bi, ñu ne Pape Cheikh Diallo arrêté nañ ko ak ki nga xam ne mooy Djiby Dramé, dañoo gis ñu bari di ci waxaat, ñu bari di teg audio yi, ñu bari naan lii de waxoon na ko avant mi feebar. Loolu noo ko jàngatee, Imaam?
Ah waaw, man de audio yi dégluwuma ko. Xam naa buñ fi jógee, comme que suñu sang bu tedd bi moo joxe boobu ligne de conduite. Wa ma shahidna illa bima alimna. Le croyant ne doit témoigner que de ce dont il est sûr de science certaine. Bu ma jógee déglu ko, après ma mën ci Waaw, ba tey.
Mën nañ ko teg après nga dégg.
Pour mu cautionner njaalo, il faut juróom-ñaari nit. Juróom-ñaari nit Ñoo xam ne bokkuñu fu ñu dëkk.
Fekkee ko.
Xamuñu, ñu daje ci benn moment boo xam ne dañuy fekke action bi à l'œil. Nii mu koy soog a cautionner. Pour nga ne kii njaalookat la. Man bi ma déggee ñu naan ay Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, dama ne non, man góomu loolu. Mais bi jabaram bi mu njëkk am, doomu Aïda Patra. Moom ma njëkk wax na ko dafa moom dafa ñëw ci biir bunt bi. Fekk jëkkëram ak góor. Mu ñaan baat, mu takkaat beneen jabar bu dëkk Suède. Kooku tamit bett ko ak góor, kooku ñaan baat.
Allah.
Mu takkaat Kiya bii ma lay wax nii, Kiya. Bi mujjee takk. Kiya bettaat ko ak góor.
Si.
Te ñoom ñett ñëpp dama wax ak ñoom. Kiya dafa wax ak man bay jooy. Dama ko caa waaw, mu ne ma dama li ma métti sama àdduna mooy.
D'accord, Imam. Dégg nga li nga xamante ni moom mooy audio yi nga xamante ni génnoon na. Defoon ay coow, coow li bari ndax dañ ko andiwaat ci toile bi. Loolu noo ko jàngatee?
Li ma ko jàngatee day mooy ñaan procureur Saliou Dicko mu fab ko versé ko dans le dossier.
Mu boole audio yi ci biir dossier.
Waaw, na ko dugal ci dossier bi parce que lii lu jot a xóotal la.
Ah bon?
Ah waaw. Ah, parce que xam nga Kouthia, boo ko seetloo keroog dama ko woo.
Waaw. Déggante ngeen?
Affaire bi de, waaw, dama kii la woon.
Appel la woon wala?
Appel direct, y avait Feeling, y avait kii seen buzz ak kanati say naatango yu bari.
Non, maa ngi fa woon.
Yow yaa ngi fa woon sax.
Maa ngi fa woon, ok, waaw.
Ma woo Kouthia. Coow toppa ko. Parce que vidéo fuité la. Parce que c'était une conversation privée.
Privé entre, waaw.
Kooku daal di jóg daal di ko génne. Loolu rafetul. Waaye nee naa ko muñ ko. Ba pare di masalu ñi nga xam ne tudd nañ leen ci. Loolu waxoon naa ko. Waaye comme que nag y a des faits yu ñëw fekk si lii Kouthia waxoon. Ñun ñu ngi sàkku ci procureur na ko fa versé ko au dossier. Waaw, ci enquête bi muy def nii. Mu daal di ko versé au dossier. Voilà, léegi dama doon profiter ndaw si doon def plateau ci suba mook Abdou Khadre, nu mu tuddati?
Ndeye Astou.
Waa Ndeye Astou. Cant ak ngërëm ñeel na la. Gis naa bi scandale bi éclaté, taxawaay bi nga ci am. Ndeye Astou bu Feeling Dakar. Waaye dama la bëgg a indil tuuti leeral. Ndax gis naa ne que vous êtes animé de bonne foi. Waaye dafa am tuuti tuuti erreur, du erreur sax, waaye benn jaaxle boo am. Mooy yaa ngi naan, gaa yaa ngi naan lii bu fekkoon criminalisation am na, xëy na du ñu egg fii ci tooñ ak provocation yi borom ñaari tur yi di tooñ ba di takk sëy guddi gudday ni guddi mawlul nabi. Ak di takk di filmer ay accouplement LGBT ci jàkk ak ci cimetière yi. Alors nga ne nag criminalisation bi, est-ce que bu amee du am ñu ci lor injustement? Maanaam gis nit baat bi sew wala mu am benn comportement bu xaw a jigéene, waaw, est-ce que loolu du indi lorange? Très bien. Dama bëgg sa xel dal ni ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi newoon ci boobu jaaxle. Te dinaa fexe sax yow Ndeye Astou ma yónnee la la proposition de loi portant criminalisation de l'homosexualité. Su boobaa di nga gis ne nguunu ngaana yi bokkuñu ci. Nguunu ngaana mooy Mooy hermaphrodite.
Ñan ñooy nguunu ngaana?
Ni ko scientifique yi di waxee, waaye le terme terre à terre mooy bisexué, mooy ñi nga xam ne Yàlla daf leen bindee ñaari cër yi, góor ak bu jigéen. Bokkuñu ci. Ñi nga xam ne dañu amee déséquilibre hormonal entre les hormones X ak Y. Alors déséquilibre hormone féminin yi dal di dominer.
Féminin. Waaw, parce que
Alors ñu daal di mu daal di feeñ ci seen comportement. Baat bu sew ak ci doxin bi, et cetera. Ñooñu bokkuñu ci parce que dañu feebar, déséquilibre hormonal la. C'est pas forcé ñu nekk ay góor jigéen. Voilà, loola waral nag juriste les Juriste autoproclamé yi nekk ci réseaux sociaux yi, te argument bi mooy seen cheval de bataille, day leen di laajte. Boo ñu laajee man wala yeneen kuréel yi nga xam ne déposé nañu proposition de loi. Et j'en profite d'ailleurs pour préciser que la première proposition de loi bu ñu fi déposé, wax nañu ne ay imam Mbaye Niang déposé woon na benn, je ne sais pas, parce que awma ci benn information. Waaye li ma xam man, le 6 mai 2016, fekk suñu député, ginnaaw bu mu amee ndam ci criminalisation yamba bi, criminalisation cannabis bi jógee Mali, criminalisation lopito bi jógee Nigéria, criminalisation brown bi jógee Ghana ak cocaïne bi jógee Amérique du Sud, c'est la loi 2007 31. Ñu criminaliser ko le 30 novembre 2007, ñu tuddee ko loi Latif Gueye. Ginnaaw bi mu amee ndam ci loolu, deuxième point wu plan d'action moo doon ñu criminaliser ngóor jigéen. Ci diggante bi, Yàlla dogal la muy dogal, muy ñàkk bakkanam accidentellement. Amatuñu député. Waaye ñun ñoo dem ci gàmmu Serigne Dame Diop Mansour bu Louga, mandaté Imam Massamba Diop bu Jamra, moom moo dem gisi un député. Ñun toppatoo ñu ci ban parti la bokk. Li ñu amal solo, suñu mbokku taalibe la et on partage les mêmes valeurs. Mu di Amadou Mbéri Sylla, président du conseil départemental de Louga. Ñu jox ko ko, ne ko Latif nekkatu fi, kii daal la ñu bëgg nga porteel ñu ko. Mu daal di d'accord. Kon c'est pas la proposition de loi de Amadou Mbéri Sylla, mais c'est la proposition de loi de Jamra portée par Amadou Mbéri Sylla. Ñi may laaj date bi nag, le 6 mai 2016, ñu teg ko ci loxo Moustapha Niass, teg beneen ci loxo président Macky Sall, jël benn bi jaarale ko dans le circuit officiel de l'Assemblée nationale. Foofu lan la ñu wax? Dañu ne cette loi de criminalisation concerne, xam nga génne naa ci nguunu ngaana yeeg hermaphrodite yeeg ñi amee déséquilibre hormonal, ñooñu c'est des malades. Ça concerne ñi nga xam ne ñu ngi commettre des actes homosexuels, ñu jàpp leen en flagrant délit, comme ñi ak lii am ci actualité bi. Donc l'homosexualité, à la ligne tirée le lesbianisme, mooy góor jigéen yu jigéen ñi. À la ligne tirée la zoophilie, mooy góor jigéen yi diversifier seeni vices ba mu jaral la ñuy tëdd ak mala. À la ligne tirée la nécrophilie, mooy ñiy tëdd ak néew. Ñu et assimilé, ñooñu la concerné. Alors kon juriste boobu ak juriste yi mat nañu deux ou trois nekk ci réseaux sociaux yi di wax di tarara rek. Waaw, gis ku baatam sew, ñu teg la loi criminelle, c'est pas vrai. Ñooñu bokkuñu ci, génn naa leen ci. Alors joxe naa liste bi léegi, boo leen bëggee kii bi, proposition de loi bi, ngeen laaj ko ñi ko déposé, parce que ñi déposé bari na. Wax naa ne Jamra ngi déposé le 6 mai 2016. 2 ans après bi Ànd Sàmm Jikko Yi juddoo.
Juddoo.
Ñoom déposé nañ benn. Déposé waat beneen. Xam nga kon muy ñett. Par la suite, l'honorable député Abdou Mbacké Bara Dolly déposé na. Ça fait quatre. Ginnaaw gi itam, l'honorable député Ami Ndiaye Sibi ji ñibbi, muy cinq. Ba ñu duggee ci 2025 yi, am na beneen bu ñëw, juróom benneel leen. Muy waa Nitu Dëgg. Kon.